Ziar naa la.
Pathé Baldé. Ama. Tafa sama waajaa ngi nii. Maa la ko wax. Pikine Pikine dara daf cee war a am. Bu Pikine képp àndee rek xajul ci kenn. Maa la ko wax. Waaw, loolu la.
Guy gi mooy tuus.
Kan mooy tuus?
Guy gi mooy tuus.
Ay ca sa doomari ndax bi yaay tuus.
Guy gi, guy gi.
Nee naa Pikine bu ñu àndee ñëpp xajuñ ci. Waaw, Pathé Baldé, Falaye Baldé.
Guy gi mooy tuus.
Maa la ko wax. Yaya Jammeh. Yaya Jammeh. Sama doom bi nga xam ne dama lay ñaanal Yàlla may la wér, defal la jàmm. Barki dem rek mu yóbbu sa baay koy jaay dara. Tey loolu ku bon manu ko, ku naay manu ko. Dangay dellu ca Espagne di ma yónnee xaalis bu bare bare bare. Ah, sama doom jaa ngi noonu. Jërëjëf. Waaw, waaw. Maa ngi nii di dugal guy gi.
Il faut nga ñëw. Waa, joxal ma guy gi micro.
Ana guy gi?
Joxal ma ko micro.
Ma guy gi seenaguma ko.
Guy gi mooy tuus.
Mi ngi sama ginnaaw.
Guy gi woo nañ ko benn yoon.
Eh, mi ngi nii waaye.
Ay minuit la si la jógee.
Waaye ñëw na waaye. Sa doom baa ngi noonu. Yéen a maa sigi. Yéen a maa sigi. Ak nga fa maa sigi. Maam moo am Samba Sadio la des. Maa la ko wax. Yow sa maam rek wax ne.
Guy gi ni ma ko gisee woon ak ni ma ko gisee tey, gisoo ko si ginnaaw. Man am na doole, mais ndeke tànk yi dara newul. Mais booy dafa doole. Ay
Dama ne kii ñuy tuutal nag surtout Amary Ndack Seck baa ngi noonu. Kii ñuy tuutal maamam moo xale Samba Sadio. Kii ñuy tuutal Serigne Mbaye Seck la ñuy wooye maamam. Kii ñuy tuutal mooy sëtu Limaamul Mahdi bi. Ah, doomu Cheikh Mbacke Mbaye, rakku Papa Mbaye. Dama ne Cheikh Mbacke Mbaye, guy gaa ngi noonu. Yéexal maa sige nga fal maa sige. Aïcha, ana ko kan la?
Waa, jërëjëf Serigne Mbaye. Pape Gueye mu ngi ci kaw borom Matelas Dodo yi nga xamante ne matelas yu baax yi moo koy indi ci réew mi. Yàgg a taxawee di nit ku baax. Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu sa gàmmaaw kilifa ma nga tëggee. Yaakaar naa ku bëgg photo yi rafet wala kanaaba yi rafet rek, Pape Gueye ngay seeti. Waaye Elimane Lo moom it moo woote fii ba nekk yàlla bi. Xam naa ni Ipo Ngari dina xool programme bi, mais Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax ak waa Sicap Mbao. Ku bëgg matelas yu baax wala kanaaba yu baax, seeti Pape Gueye borom Matelas Dodo.
Ipo Ngari.
Suñu mbokki amateur yi, déglu leen, jàmm la. Njambur Production ak Elimane Lo ñooy tëgg lamb ju rëy le 14 juillet, diggante Petit Lo ak Brise de Mer. Dama lay wax ne
Ziar naa la.
Pathé Baldé. Ama. Tafa sama waajaa ngi nii. Maa la ko wax. Pikine Pikine dara daf cee war a am. Bu Pikine képp àndee rek xajul ci kenn. Maa la ko wax.
Yaxa Mbaye.
Waaw, loolu la.
Guy gi mooy tuus.
Kan mooy tuus?
Guy gi mooy tuus.
Ay ca sa doomari ndax bi yaay tuus.
Guy gi, guy gi.
Nee naa Pikine bu ñu àndee Yaya Jammeh sama doom bi nga xam ne dama lay ñaanal Yàlla may la nga defal la jàmm. Barki dem rek yóbbu sa yaay koy jaay la. Tey loolu ku bon mënu ko, ku naay mënu ko. Dangay dellu ca Espagne di ma yónnee xaalis bu bare bare bare. Ah, sama doom jaa ngi noonu. Jërëjëf. Waaw waaw. Maa ngi nii di dugal guy gi.
Il faut nga ñëw waa joxal ma guy gi micro.
Ana guy gi?
Joxal ma ko micro.
Ma guy gi seenaguma ko.
Guy gi mooy tuus.
Mi ngi sama ginnaaw.
Guy gi woo nañ ko benn yoon.
Eh, mi ngi nii waaye. Guy gi ñëw na.
Ay minuit lañ fi nar a jógee. Yàlla ñu yëpp.
Waaye ñëw na waaye. Surtout Amady Ndak baa ngi noonu. Yaxara maa sigi. Yaxara maa sigi. Ak Ndak Fall maa sigi. Maam moo am Samba Sadio la des. Maa la ko wax. Yow sa maam rek a wax ne.
Guy gi ni ma ko gisee woon nag ni ma ko gisee tey gisoo ko si ginnaaw. Man am na doole mais ndeke tànk yi dara newul. Mais booy dafa am doole. Ay
Dama ne kii ñuy tuutal nag surtout Amady Ndak Seck baa ngi noonu. Kii ñuy tuutal maamam moo xale Samba Sadio. Kii ñuy tuutal Serigne Mbaye Seck la ñuy wooye maamam. Kii ñuy tuutal mooy sëtu Limaamul Mahdi bi. Ah, doomu Cheikh Mbacke Mbaye, rakku Papa Mbaye. Dama ne Cheikh Mbacke Mbaye guy gaa ngi noonu. Yaxara maa sigi ak Ndak Fall maa sigi. Aïcha, ana ko kan la?
Waa jërëjëf Serigne Mbaye. Pape Gueye mu ngi ci kaw borom matelas Dodo yi nga xamante ni matelas yu baax yi moo koy indi ci réew mi, yàgg a taxawee di nit ku baax. Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu sa Mbao kilifa ma nga Tëngéej. Yàgg naa ko bëgg photo yi rafet wala kanaaba yi rafet rek, Pape Gueye ngay seeti. Waaye Elimane Lo moom it moo woote fii ba ànd ak dogal Yàlla bi. Xam naa ni Ipo Ngari dina xool programme bi, mais Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax ak waa Sicap Mbao. Ku bëgg matelas yu baax wala kanaaba yu baax, seeti Pape Gueye borom matelas Dodo.
Ipo Ngari. Suñu mbokki amateur yi, déglu leen, jàmm la. Njambur Production ak Elimane Lo ñooy tëgg lamb ju rëy le 14 juillet diggante Petit Lo ak Brise de Mer. Dama lay wax ne